Man lu ma daloon tey, bu ma deewoon, bu ma feebaroon, bu ma tukki woon, buñ ma defee ci kaso, fuñ ma mun di def itam, administration bi mun na liggéeyam, employé yi mun nañ seen liggéey. Ku nekk ci ñun nag wuutu na morom mi ci beneen place.
Waaw.
Kon foofu li ma leen di mën a wax rek, du benn affaire boo xam ne dañ koo jël yeew ko ci Sidy Lamine ba Sidy Lamine bu absenté ñu ne loola jeex na. L'administration est là, on a fait la réunion nécessaire. Lu ci nekk ci ñoom, ñoom ñoo ko daan doxal. Man nekkuma lu mooy lu mu tudd l'arbre qui cache la forêt.
Xanaa wax ji leer na nag. Yéen waa Walfadjri, xanaa wax ji leer na.
La forêt est toujours là.
Kàddu gi de, xam naa ne leer na moom.
La forêt est toujours là. Léegi ci wàllum auditeurs et téléspectateurs yi nga xamante ni ñoom ñooy safo Walfadjri, ban message nga leen di lancé?
Dénk naa leen Yàlla.
Auditeurs yi, téléspectateurs yi, dénk naa leen Yàlla.
Waaw.
Dénk naa leen Yàlla mi nga xam ne mi ngi fi te du fi jóg. Dénk naa leen ko, di leen wax itam ne réew mi suñu réew la, ñun ñëpp dañ ko bëggal lenn rek la. Mooy réew mu jëm kanam, mooy réew mu baax, mooy réew mu tegu ci kaw yoon, mooy réew moo xam ne ay doomam danañ mën a faj gàcc te dog bu mu jaameel. Loolu nag ma ànd ceeg ñoom di ci dem. Keneen ku ma mooy nag di ci àndeeg ñoom ci yeneeni anam, ñu ñëpp ñu nekk ci, mu nekk ci ñëpp liggéey. Liggéey boobu moom laa leen di dénk. Dénk itam kenn ki nga xam ne moo ci mën a dimbale pour loolu sotti, te mooy Yàlla. Dénk naa leen Yàlla. Ñoom itam nañ ma ko dénk. Moo xam dama nekk ci kaso, moo xam dama uy ji ci bàmmeel, moo xam beneen place, nañ ma dénk Yàlla. Buñ jaaxle ci samay mbir, man tiituma ci samay mbir. Tiituma ci samay mbir, jaaxlewuma ci samay mbir. Ndax kii tiit ci mbiram mooy koo xam ne ni na bu ma taseeg Yàlla, du ma naagu nag sama digganteeg Yàlla, waaye nag tiituma ci nag. Waaye nag du ma ci naagu. Du ma wax ne yegg naa foo xam ne su ma yeggoon rek tey Yàlla nangam ak nangam, déedéet. Waaye nag tiituma ci, ndax xam naa yërmandeem yaatu na. Kon tiituma, maa ngi leen di dénk Yàlla, ñoom itam nañ ma dénk Yàlla. Wax naa ko sama njaboot gi ma gën a jege, maa ngi koy wax samay employé, maa ngi koy wax sama téléspectateur, di ko wax samay auditeur, di ko wax waa réew mi yépp nag.
Voilà. Voilà, Sidy Lamine Niass, nous allons essayer de